Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV, nuyuwaat nañ leen, ziar leen, ñaan leen jàmm, am mbégte ak contentement bu baax a baax àndaat ak yéen tey jii di bisu màggaluk Daaru Xudoos. Comme ni ñu ko xamee, ñu koy màggal, ñu gën ko xam ci màggal gu njëkk gi, ñii di ko wax sax màggal gu mag gi, ñu woote ko, ñu koy amal incha Allah fii ci dëkk bi, ci mboolem gox yi fasanti ko ci njabootu borom Tuubaa yi ñu ko fiy dundal. Ñu ngi fi nekk ci jumaa ji, ngeen gis ziar yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi ko fi amal, muy ziar yu ama am solo, macha Allah. Kon da ngeen di woy ànd ak ñun, lépp loo xam ne tukkee na fi rek ñu dégtal leen ko. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf, comme ni ñu leen ko waxoon, ñu ngi ci jumaa ji ba tey, ñu daje fekk jàngatu xasit bu mag sëñ Cheikh Ndim. Sëñ Cheikh, lu waral teewaay bi fii ci jumaa ji?
Lakal fadlu ya muxtaar ya sayyidal wara, alayka salaamullahi ya man masula. Lakal fadlu ya muxtaar ya sayyidal wara, alayka salaamullahi ya man masula. Waaye sëñ Jaaxo, teewaay bi lu ko waral mooy siyaar si màggal gi nga xam ne mooy màggal gu mag gi, nga xam ne sëñ Modou Moustapha mooy bis bu indi woon sëñ bu mag bi fii ci dëkk bi, nga xam mooy li nekk li gënal sëñ Touba, xam te ne murid yëpp fépp murid nekk daal waral naa mën a jaral nga jóg ñëw siyaar si màggal si, ndax wax na ne képp ku fi fanaan bët set mel na ne kuy doog a judd ci bàkkaar, da ngay set ci kii bàkkaar. Te maa ngi dégg ñu naan sëñ Cheikh Fall Baye góor daan wax naan màggal gi jar nga yor menn mbubu jaay ko ngir ñëw ci màggal gi, boo ñëwee def yaramu nen ñu ne kii kat xanaa daa wérut, mu ne wér na kay, waaye màggal gi moo ko jaral lool. Kan màggal gi rëy na, murid war nañ koo gën a fonkaat bu baax a baax. Loolu moo waral suñu teewaay, moo tax ñu bàyyi suñ lépp ñëw fas yéene koo màggal incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Wax ci lu am solo, mu mel ni ñu bari am nañ ak umpale ci bis bi, ndax daa mel ni màggal gu ndaw gi la ko nit ñi di jàppee, ñu bari sax farataal luñ ko ba duñ ci teew.
Waaw, gii nag mooy gu mag gi nag, loolu ñu koy wax danoo umpale rek, waaye gii mooy gu mag gi, ndax sëñ Tuubaa màggal gii bis bi da koo fonkoon lool, ndax li mu waxoon sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha sa njàmbaar ga ca ngor ga mu fexe ba def ko, te sëñ Tuubaa ak tubaab tiimu ko, la mu bëggoon lépp daal ci bis bi la ko amee. Moo tax gii mooy gu mag gi, gii la ñëpp war a fonk. Waaw, gee ñaar yëpp baax na, waaye gii gaa yi war nañ ko fonkaan bu baax a baax a baax, bàyyi ko xel, ndax màggal gii li sëñ bi wax bari na lool, waaye kii bay gàtt moo tax mën ñoo leeral lépp. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Baol TV ba tey fii ci jumaa ju mag ji, ci bisu màggal gi nga xamante ni mooy màggal gu mag gi lañ koy tudde. Moo taxaw ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Xulle alxuraan, ñu miin ko lool, nga xam ne moom lañ fi tuumaaloon ba tëj ko, tam bindoon fa ñaari kaamil. Ñu dajeeg moom fii ci jumaa ji muy am ab siyaaram. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu te di la jaare, di sàkku ci yow it nga wax ñu sa teewaay fii ci jumaa ji, lan moo ko waral tey?
Bisimilah, barkeb alxuraan. Alxuraan nag laay ubbee jataay bi. Bisimilahi rahmaani rahim. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru wasiratun wisra ukhra wa ma kunna mu'asibina hatta nab'asa rasula. Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alayha alqawlu fa damarnaha tadmira. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di nuhin wa kafa bi rabbika bi sunubi ibadi khabiran basira. Man kana yuridu alhajilata ajjalna lahu fiha ma nasa'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha masmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahsura. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. La taj'al ma'a llahi ilahan axara fa taq'uda masmuman maxsula. Jërëjëf Serigne Touba. Serigne bi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar mboolem ñi teew ci bis bu màgg bu tedd bi, di màggal gu mag gi, di bis bi nga xam ne moom la ñu dara jaale jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, di màggaluk Daaru Xuddoos. Yal na Yàlla yokk ay leeram, muy jàmbaar joo xam ne liggéeyub Serigne Touba bi yóbbu na ko foo xamante ne histoire du ko fàtte, histoire bind na lépp, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñi ngi sant mboolem ñi nga xamante ne ñoo ko teewee, di sant Yàlla, ndax Serigne Touba daa waxoon ne wa sababu xaybatil mubaraka anna Allaha taala arada fil asal an akoona saafihan jamiha tilamisati. Dane sama sababab tukki bu barkeel bii, muy tukki bii ma demoon ci géej gi. Tukki bii ma demoon ci géej gi, sabab ba la ko sabab mooy Yàlla mu kawe mi moo namoon ca ësal loola ba ko Yàlla nam mu bindagul sax suñu maam Aadama, ngir ma nekk koo xamante ne mooy ràmm mboolem ñi aju ci man.
Sëriñ Tuuba, Yàlla mi wax ci Alxuraan: maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin. Yàlla suñ borom daa wax ne li ne fi yéen day jeex, waaye li ne fi man Yàlla du jeex, du xaaj. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikrami. Suñ borom nee na léppay jeex ba mu des man, man Yàlla rek maa fiy des. Sëñ Tuuba nee na Yàlla moomu nga xamante ne moo wax ne du jeele dara, aji tabe jooju nga xam ne lu waaye am rek moo la ko jox, moo ma may lu dul jeex, man Ahmadul Xadim. Ba ma ko mayee ba noppi itam, damaa xamal ne ma keneen ku ma bind ku dul yow day jeexal, yow rek yaa dul jeexal. Bayit wa mooy: yejoodu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin siwaaye yanfadu. Yejoodu tabe na lii ñeel ma, suñ borom maam Yàlla mi nga xam ne mooy maye, may na ma ay may yoo xamante ne moom al jawaadu, moom mi aji tabe ji, may na ma ay may yoo xam ne maa laa yanfadu, du jeex. Wa kullu maxluuqin, keneen ku ñu bind, siwaaye ku dul man, yanfadu, day jeexle. Kon Sëñ Tuubaa xéewalam yii dafa mel ni suñ borom moo ko ko sàkkul, muy barke bi Yàlla da ko teg ci loxoom. Wax na ne: lam yabqa fil xalqi siwaa man yellu bu barakati waxat ataani man lëbu. Sëriñ Tuubaa nee na: waccu la si yuhibu ni yeb yadu yow ma wujjoohu suhada tabyadu. Nee na bis ya xar kanam ya du ñuul ak a weex, yéen ñi ma sopp ñëpp seeni xar kanam day weex, da ngeen di bokk ca ñuy tabbi aljana. Kon nag ànd ak Sëriñ Tuubaa daa dalum xel, sunu lépp jébbal nañ ko Sëriñ Tuubaa. Bis bi nag day bis bu màgg boo xamante ne ku ci feeñ dootoo nëbbu. Saa bu bis bi ñëwee, fu waay man di nekk, jar na sax jaay sa mbubu, jar na def lépp loo man ngir jéem a fanaan si ci dëkk bi, ndax bis bi day bisu ngëneel. Sëñ Tuubaa Yàlla da koo sàkk, ndax booy xool Ahmadu benn yoon la ñëw ci Alxuraan. Yàlla de bari le na, waaye ku mel ni Sëñ Tuubaa moom benn la ci am. Bari le na loolu nag. Ëllëg yowmal xiyaam, bu nit ak jinne ak malaayika teewee, bu Yàlla suñ borom ne: waa ana ñi daa julli waxtu yu juróom? Su boobaa julli di ñu bare bari danañ tàllal seen loxo ca kaw. Bu ne: ana ña daa joxe asaka? Ana ña daa woor weeru koor? Su boobaa julli di ñu bare bari danañ tàllal seen loxo. Waaye suñ borom bu ne: ana ñi julli woon ci géej gi? Bu boobaa Sëñ Tuubaa rek ay yëkkati loxoom. Yéen ñëpp ne leen jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Na ñëpp ne jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Na ñëpp ne jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Ñun li ñu am, Yàlla suñu borom ëllëg sax day bàkku Sëriñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nekk gi mu nekk Xaadimu Rasuul, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn ngir mu doon ab liggéey këtam. Sëñ Tuubaa Yàlla du ko duy ba mu fees, mu doon ku bari ay njariñ, koo xamante ne waxuma la yoonu murid, waaye jullit yëpp mën nañoo jariñu ci moom. Moom Serigne Touba wax na ne: wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil bari wal bahri saa nafin bila dararin. Nee na Yàlla miy dimbale ab jaamam day dimbale na ma, mbindeef itam topp nañu ma ci géej gi nag ak ci jéeri ji. Ni ma amee ay taalibe ci jéeri ji, noonu laa ko amee ci biir géej gi. Ma doon koo xamante ne sama lépp ay njariñ la, aw ma benn lor. Sëñ Touba tey jii maanaam ay xéewalam foo ko natt weesu na ko. Tey foo dem ci àdduna bi ay këram a ngi fi, moo xam muy ci réewi Afrique yi wala ci réewi Europe yi. Tey foo fekk ay ñoñam, buñ demee fa ñu nekk royuwaay lañ fay doon. Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Bis bi nag day bis bu màgg. Ba ma fekkee ca kaso bu Kawlax, ndax dama amee woon nattu ñu téema kaso. Yéen a ngi koy seetaan TFM wala lenn ci réseaux sociaux yi. Yaa ngi may wax léegi ne ma gis nga ko. Ba ma fa fekkee day fekk ma doon jàng ab kaamil, ba ma ko xat moo ba pare, dama ne: yow Sëñ Tuubaa, maa ngi lay ñaan béréb bu xat bii, Yàlla nag ma fi génn te tabbal ma ci ay xéewal. Na ma ko ñaane woon na la ma ko Yàlla defale. Ndax tëdd naa kaso 8 weer ak 14 fan, bindal fa Sëñ Tuubaa ñaari kaamil, ñaari kaamil Alxuraan, Baqara ba Naasi. Ndax Alxuraan moom 60 isib la, di 120 nisif ak 20, di 200 robo ak 40, di 400 sumun ak 80. 60 isib bi mooy alif laam miim wa isaa laqoo sa yaqul waskuro tilka xul aw nabikum lan tanaaloo yastabsiroon wal muhsanaatu allahu fukka ngoog laa yuhibbu xaala rajulaani la tajidanna innama yastajibu walaw annana lahara 15. Xaalal malawu wees na tax naa wax la mooy inna kasiran innama sabilu lillazina wa ma min daabatin wa ila madyana wa ma ubari'u afa man yaxlamu rubbama wa xaala laahu subhaana awalam yaraw. Loolu mooy fanweer yu njëkk yi. Fanweer yu ci topp mooy sabih isma mayata xuloo ya tabaaraka yusabbihu xad sami rahman xaala fa maa xatbukum la xad raadi himim fukka ngoog. Xul aw law jiitukum ilayhi yuradu wa yaa qawmi fa man aslamu fa nabasna wa ma ansalna xul man yarsuqukum wa man yaqnut wa man yuslim wala tujaadilu wala xad wasalna fa ma kaana jawaaba xaalu anu'minu wa xaala lisina laa yarjuuna laa tattabi'u xad aflaha yaa ayyuhan naasu iqtaraba tey kaaf muy 60 isib di 100 nisif ak 20 di 200 robo ak 40 di 400 sumun ak 80. Téere boobu nag Yàlla da ko may Sëñ Tuubaa, moo tax mu ne malakanil qur'aanu rabbul alamin waxaadoo liyal aminu wal amin. Sëñ Tuubaa la Yàlla may Alxuraan. Ba suñ borom ne summa awrasnal kitaaba lazina stafaynaa min ibaadina, Sëriñ Tuubaa rek la ñu gis mu bind wax ne awrasani rabbi kitaabullaahi dahran wala ilaha illallah. Kon Sëñ Tuubaa moom la Yàlla cëreele Alxuraan. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bii sakkantu. Sëñ Tuubaa léppam Alxuraan la. Kon nag ñi ngi ñaan suñ borom defal ñu ay tawfeex nun ñëpp. Ñaari kaamil yooyu Yàlla nay texeeg jullit yëpp. Ñi ngi ñaan suñ borom boole ñu defal jàmm. Nattu boo gis nag alalu jullit la, tuuma alalu gor la. Sëñ Bay Jaxate day wax ne nattu bu ñëw léegi mu dem, te bu demee balaa ki ndam yoo xam ne yii dootuñu dem, dootuñu wéy, dootuñu jeex.
Nattu bu ñëw boo ko muñee am yi wudul xaaj ak a jee ayam wajee ñu di la ñee sa jàmm ñëw sab coono jeex. Gannaaw nattu boo gis ay xéewal ciy topp. Jamono bii may waxe yow ñu ngi may tabaxal daara joo xamante ne dafa gun nañ ci lu ëpp 4 millions, te pàkk bi ak la ca dem lépp dañ ma ko jox ngir Sëñ Touba. Kon nag buñ ma tooñee tëjal ma kaso, tëj ma kaso, su boobaa li ma man war naa koo mën a wane. Muy kër Sëñ Soy boogee ma doon jànge ba bind fa ñaari kaamil. Oto laa dugg di ñëw di màggal si màggalu Kazu Rajab, douane yi jàpp ko ca booy dugg Kaolack Pont Noirot. Ñu jàpp chauffeur bi, ñu gis fa wëlis wu def lu ñuy tere, chauffeur ba taxal ma ne man maa ko moom. Ñu téye ma ci 8 weer ak 14 fan. Foofee ñu ma téye woon ca chambre 8 ca biir kaso bu Kaolack, foofu laa bind ñaari kaamile alxuraan. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax nag. Ñaareelu kaamil bi, bis ba mu noppee ba ma bindee xul law kaanal bahru midaadan li kalimati rabbi la nafidal bahru xabla an tanfada kalimatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan. Xul innama ana basarun mislukum yuha ilayya innama ilahukum ilahun wahidun faman kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Benn garde woolu ma, ma ñëw, mu ne ma wuyul greffe, ma wuyu greffe, ñu jox ma biig ne ma signal te génn kaso bi. Te bis booba tey sëñ Mamoun Bousso mii di jiite ci jumaa ji nee na ma ab liggéey bu ñu la doon liggéey loola. Bi ma demee ba ci sëñ Muntaxa ba jox ko ko, dana ma na nga rafet njortu tey sant Yàlla foo toll te xam ne am nga tawfeex. Ñu wane ma TFM quartier général ak yeneen ci télé yi nekk ci Sénégal, taalibe Serigne Touba yi yëkkati ay millions jox ma may tabax daara. Fas yéene ko addiyal Serigne Touba. Ñu bari nag dañoo jàpp ne état bu Sénégal ñoo ma financé, waaye ku dul Serigne Touba joxoo ma li ma yor. 20 dërëm mës ta jóge ci état bi. Woo nañ ma nag ne ma defaralul plan te teg ko ci suñu loxo ñu defal la daara ji nga bëgg. Ki ma woo moo nekkoon maire bu Sangalkam, waaye boo ba tey daal gisuma kenn ci ñoom. Bu kenn gis ciment bi ñëw, fer di ñëw, Sëñ Touba di indi xéewal yi, ñu jàpp ne état bu Sénégal ñoo may tabaxal daara. Man Sëñ Touba may tabaxal daara ak ñi yaakaar Sëñ Touba. Waaw, foofee 20 dërëm mosu faa jógee ñëw ci man. Damay bañ rek nit ñi yaakaar ne xëy kii kat xéewal yi muy am ak yooyu yëpp gouvernement bi ñoo ko jox ay ndàmpaayam. Maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax nag. Kaso moom maanaam jombul kenn. Képp ku ñu tooñ ba dugal la fa, xamal ne bu dee lañ lay tuumaal defoo ca dara, Yàlla moo lay fayal boppam. Tëdd naa fa 8 weer ak 14 fan ci biir kaso bu Kaolack. Wenn wëlis wu ñu gis ci benn biis, chauffeur ba taxal ma ne maa ko moom, ñu téema ci 8 weer ak 14 fan. Néeg ba ma doon fanaan 72 nit laa ko bokkal, muy chambre 8 ca Kaolack. Sonn woon naa fa lool, demoon naa ba jënd ab sarbet di ko laxasoo ngir sarbet bi di naan sama ñaq rek. Waaw, ñu nga xam ne sama place ma nga woon ca buntu duus ba laay tëdd. Saa su ma kuy dem ca wana woo su ma jugul may la da nga may jéggi. Mu metti woon lool, waaye Sëñ Tuubaa teggil na ma ko. Waaw, Yàlla dimbale na ma tey jii, maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax nag. Kon nag fi ñuy tëjee ci alxuraan mooy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Immaa yablughanna indakal kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa. Waxfid lahumaa janaaha zulli mina rahmati wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saxiiraa. Rabbukum a'lamu bimaa fii nufuusikum in takuunuu saalihiina fa innahu kaana lil awwaabiina xafuuraa. Wa aati zal qurbaa haqqahu wal miskiina wabni sabiili wa laa tubazzir tabsiiraa. Innal mubazziriina kaanuu ixwaana sayaatiin wa kaana seytaanu li rabbihi kafuuraa. Wa immaa tu'ridanna anhum ibtighaa'a rahmatin min rabbika tarjuuhaa faqul lahum qawlan maysuuraa. Wa laa taj'al yadaka magluulatan ilaa unuqika wa laa tabsuthaa kullal basti fataq'uda maluuman mahsuuraa. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru innahu kaana bi ibaadihi xabiiran basiiraa. Wa laa taqtuluu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyaahum in qataluuhum kaana xit'an kabiiraa. Wa laa taqrabu zinaa innahu kaana faahishatan wa saa'a sabiilaa. Wa laa taqtulu nafsa allatii harrama Allaahu illaa bil haqqi wa man qutila mazluuman faqad ja'alnaa li waliyyihi sultaanan falaa yusrif fil qatli innahu kaana mansuuraa. Wa laa taqrabu maalal yatiimi illaa billatii hiya ahsanu hattaa yablugha ashuddahu wa awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulaa. Wa awful kayla izaa kiltum wa zinuu bil qistaasil mustaqiim zaalika xayrun wa ahsanu ta'wiilaa. Wa laa taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulaa. Addiya Serigne Touba, na ñëpp ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñu sama borom defal xéewal. Lii di Baol Média, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Soo bëggatee lenn njariñ, waaw, Baol TV, Sëñ Baye Jaxate day wax ne soo bëggatee lenn njariñ ci sab sëriñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu ni toll ciy njariñ. Loo defalul nag sab sëriñ, boo ko bëggee yi doo ko am.
Lu dul ndigal amul njariñ, te kët xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Ki yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf di laaj yëfam, yaa gën a dof ne kon sa xel du ko xalam. Kon Serigne Touba rek a fi nekk. Yàlla bu suñu dara génn Serigne Touba, yàlla na suñu lépp yi Serigne Touba. Serigne Touba nee na wa sababu xaybatil mubaraka anna Allaha taala arada fil asal an akuna saafiyan jamiati la misati. Kon ku ànd ak Serigne Touba na nga rafet njortu te xam ne da ngaa bokk ca mbooloo ma nar a dem aljana ëllëg. Xuloo bu jumlati lesina aflon li tawajjahat wa rabbil muslimu lam yabqa fil xalqi siwa man yetlu bu barakati waxat ataani man la bu yejoodu lil jawaadu maa la yen fadu wa kullu maxlooxin siwa yen fadu. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf mbokk yi, kooku mooy sëñ Fallou Khoule mi nga xamante ni moom la ñu tegoon natt bi ba tëj ko ci kaso bi, mu bind fa ñaari kaamil muy la am solo. Kon woy leen dañu topp ba léegi ñu ngi fi ci jumaa ji di dundal ziar bi ak màggal gi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di kontaan.
Tey jii tey la màggalu Daaru Xuddoos, muy màggal goo xam ne mën nañu wooyee màggal gu mag gi, nga ñëw fii ci jumaa ji, lan mooy sa taxawaay tey fii?
Sant Yàlla, sant yonente bi, sant sëñ Touba, sant sama ñaari waajur ñi ma judd fekk ñu doon murit, di ma jàngal murit, di ma jàngal murit ba bëgguma lu dul murit, xawma lu dul murit. Kontaan di ñaan guddi gi fan, di ñaan wér, di ñaan xéewal, xam ne màggal gi neex na, saawaan na, baawaan na, lépp bari na, lépp neex na, taw féexe na, xéewale na. Lii sëñ Touba rek ko man, mooy borom tukki bi sore bi ñëw ci sëri ca bu duun bi ñëw ci màggal gu neex gi. Sant sëñ Touba rek. Jërëjëf sama neen ne. Télé bi nu mu tudd?
Bawal TV.
Bawal TV ca kaw ca kanam, xéewal, wërsëg, yërmande, saawaan, baawaan, yokkute ci barka bi yonent bi. Jërëjëf.
Ki kaana munaasi axna kulle maliki ma tahajuhana saarallah li yabi la ilaha illallah. Bawal TV yàlla na ngeen dem ba am ay télé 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 ci kattanu Cheikh Moustapha Bassirou. Maa ngi leen koy ñaanal ci doole Yàlla, barke Alquran, barke Serigne Saliou. Cheikh Diaw Thiawén, maa ngi leen di déglu de. Thiawén laa dëkk de, waaye maa ngi leen di déglu. Barke Cheikh Rafal, du ma woote nag, waaye rajo bu ci ne maa ngi lay déglu.
Tey dinaa la def leen.
Cheikh Diaw laa tudd.
Déglu, tey di nga am nga dara.
Waaw.
Sëpp naa nga Cheikh Gueye.
Waaw. Maa ngi la koy ñaanal ci barke ñaanuk Sëñ Saliou bi nga xam ne moom lay ñaane. Rabbi bima yasrahu asana qad fajaha bi jaayi afdali man lillahi xad lajaha rahmanu abli jamil xalqu rahmataha yuhni ani saraman qur'ano xara ut ummatal Mustafa an kullama sadati watar anil xalq ya man jadduhu badaha ya malikul mulki ya man jalla an xawadi irham jamil wara, irham jamil wara ya ahdi an radaha mahawtuma xatna u qalbu min darari bi jaayi afdali man lillahi xad lajaha. Sëñ Saliou mu ngi nii.
Jërëjëf, ba tey ñu ngi fii ci jumaa ji di amal reportage ci màggal gi nga xamante ni mooy màggalu ko Cheikh Modou Moustapha, di màggal gu mag gi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ku baax.
Tur bi naka la?
Soxna Indu Mbacke bu sëñ Abdou Koumba Souna.
Soxna Indu Mbacke. Waaw, sëñ Abdou Koumba Suuna. Mu sëñ Baara, muy sëtu Sëriñ Baara, sëtu Sëriñ Touba. Ñu daje yow fii ci jumaa ji, nga ñëwal amoon say siyaar. Tey ji lan nga ñu mën a wax ci bis bi tëdd bi?
Xanaa bis bi doon bis bu màgg rek, nekk bésub Serigne Touba boo xam ne nii ñëpp kuy murid rek war nga cee góorgóorlu te fonk bis bi, ndax suñu waajur ba Serigne Abdou Koumba Suuna dafa fonkoon bis bi ba lépp lu mu doon def bu bis bi dikkee da koy bàyyi ñëw fanaan Touba. Moo ma wax ci gémmiñam ne ma bisu màggal gu jëkk gi mooy màggal gu mag gi, nee na fanaan ci bis bi Touba bépp bàkkaar boo amoon suñu borom dana la ko dindil. Moo tax lépp lu may def fu ma mënti nekk bu màggal gi jotee dama koy bàyyi ñëw ziyaare si, jël bis bi fanaanoo ko, di sikkar, di tudd Yàlla suñu borom, di def salaatu ala nabi. Loolu moo waral mu jóge Khombole ñëw màggal si tey.
Lan ngay wax mbokk taalibe yi nga xamante ni ñi ngi lay bàyyi xel te war di ñëw fii di amal di dundal bis bi?
Xanaa nag ñu fonk bis bi rek, ndax Serigne Touba bis bii la am, bis bii la fonkoon. Képp ku fi nekkal Serigne Touba tam bis bi da nga koo fonk. Serigne Touba bis bii da koo fonkoon ndax mooy ñibbiseem fii ci Touba, te Touba gii moom la doon wër, moom la bëggoon. Te képp kuy nituk Yàlla bëggoon nga bis Touba mënoo ko am. Serigne Touba la ko sunu borom jagleel, Yàlla defal ko ko ci bis bii nag la ñibbisi woon ci këram gii. Fii moo doon kër gi, fii mooy pàkk bi nga xam ne mooy néegu Serigne Touba, fi la sama maam Sëñ Baara ganee àdduna. Kon ku képp ku di murid rek war ngaa fonk bis bi, war na laa jaral lépp. Gee nag cant la, moom moo ko defaloon boppam sant bii nag moom bisam la boo xam ne nii fii li mu doon ñaan boromam boobu la ko ko may mu ñibbisi fii ci Touba. Kon képp ku di murid rek ca dégg ndigalu Serigne Touba na nga fonk bis bi di ko màggal foo nekk, di ñëw Touba di fi fanaan. Ñuy sant ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ba ñu xëyee ba léegi ci Baol TV ci bisu màggal gi nga xamante ni ñu koy amal fii ci Touba. Ñu ne fii ci jumaa ji, mbokki taalibe yi bàyyi ko fu nekk ñëw di amal seen ziare. Papa, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum ndongole, noo ngi lay siyaar.
Tur bi naka la?
Aliou Guèye fa Pëlendéd.
Waaw, sëñ Aliou Guèye, fan nga jógee ñëw fii ci màggal gi?
Man maa ngi jógee dëkk bu ñuy wax Pëlendéd, fee ca boori Ngaay nag laa jóge.
Waaw. Tey jii nga ñëw fii ci jumaa ji, ñu fi amal màggal gi, ziare yi neex lool, macha Allah. Lan nga ñu mën a wax tey?
Waaw, léegi day li ma ci mën a wax mooy dama leen di sant yéen ñi nga xam yéen a yor rajo bi, di leen yor rajo bi barkeel. Ah, li Sëñ Tuubaa bëgg ci màggal gi mel na ni yéen a ngi, ndax Sëñ Tuubaa li mu andi ci wàllu taalibe la ko teg. Taalibe li Sëñ Tuubaa jëkk-jëkk andi mooy dafa yeesal sunna si Yonent bi. Sunna si nag li ci gën a màgg mooy ab yar, te man gis naa ko ci yéen. Li ma leen gën a nawee nag mooy li sëñ bi bëgg da ngeen ko indi ci biir jumaa ji mooy ab yar. Képp koo xam ne ñëw nga fii daal ci Tuubaa, li nga war a jiital mooy ab yar ak i teggin ak sutura, ca mel ne yor ngeen ko. Loolu laay ñaaxe képp ku fi ñëw. Di sant nag, di leen sant, di ñaan nag Yàlla teewee nu ko ay déwéni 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 déwén. Màggal gii nag ren gis naa ci tawfeex boo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, gëj naa am ci màggal, ndax nii ngeen ko doxale rek la sëñ bi bëgg. Ànd ngeen ko yar, ànd ak i teggin. Noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal nu fi, yàggal leen fi. Màggal gi nag wax dëgg Yàlla, ah, tawfeex la, ndax fii mu ñëwee am nañ ci cant, am nañ ci ak mbégte lool, ndax siyaar nañ barab yëpp, sëñ Abdou Khadre rek barab bu fi nekk siyaar nañ ko. Kon nag, ah, noo ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla def ci jàmm, def leen tawfeex, dafa leen xéewal, yokk seen xéewal ba seen rajo bi gën a yokk ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko ni. Ngeen xam ne màggal gi daal képp ku fi ñëw rek ngir Sëñ Tuubaa rek, noo ngi ñaan sëñ bi faj sa aajo adduna ak alaaxira ca boole na ko. Na nga yëg ni suñu xol sedd na, seen taxawaay rafet na, li sëñ bi bëgg ci yéen lépp am na ko, mu yar ak i teggin, taxawee ngeen ko ci màggal gi, ànd ngeen ko yar, ànd ak teggin. Kon noo ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mi am jàmm di borom jàmm, Yàlla na Yàlla boole jàmm ak xéewal ak tawfeex. Suñu xol sedd na, jërëjëf.
Ba tey ci jumaa ji ak bis bi nga xamante ni moom la ñu indi woon Serigne Touba fi nga xamante ni moo di Touba, ñu di ko màggal, ñu koy wooye màggal gu mag gi, waaye di màggal gu njëkk gi ci li nga xamante ni moo di yoonu murid di Touba fii. Waaye nag ñu taxaw ak mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo jóge ci ay gox yu fasantikoo ñëw fii di fi amal ay seen ziar. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Mourtala Niang.
Waaw, sëñ Mourtala Niang, tey jii ñuy dundal bis bi. Sëñ Mourtala Niang, ban yëg-yëg la am ci bis bi ak lan lañ ci mën a wax tey?
Waaw, bis bi sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér, di ñaanal bu baax sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam te ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ko ñaanal ndam ya mag ña doon am, Yàlla na ko am ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax sëñ Moustapha Mati Lay mi nga xam te ne moo bokk ci, moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tey jii ku ne xam na ne bis bi Cheikh Moudou Moustapha li mu daj ba indi Serigne Touba fi nga xamante ni moo di jumaa ji, loolu lan nga ci mën a wax ak loolu boo koy imaginer ban yëg-yëg ngay am?
Loolu day wane fit akuk njàmbaar, ndax dimanche 20 fan, 17 ci weeru Tamxarit bi mu xëyee la dajeeg sëñ Mapaate Mbay, doomi sëñ Modou Matar Mbaya, muy magi Baye Gallo. Sëñ Modou Moustapha ni ko Mapaate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa amuk jaaxle. Mu ne ko loola jaaxal? Mu ne ko suñ borom damaa xamal ne waratuma am kilifa te seen waa jaa ngi fi. Mu ngi mel ni, mu ne ko fi mu toll nii daal damaa mel ni chef de gare bu taxaw ci ak gaar, am saxaar guy kosse ay guy bëgg a deqi, saxaar goo xam ne dafa daw ba kosse ak saxaar goo xam te ne day bëgg a deqi. Mu ne ko ci lijjanti yu mel noonu daal ci laa toll fi mu ne. Mun ko ah, loolu da doy na waar. Boobu la sëñ Cheikh Moustapha jóge foofu ñëw Touba Kayal, ci dëkk boo xam te ne mi ngi ko sañ ci 1922 ci jamonoy sëriñ bi. Dimanche fa la ko fekk, du 17 ci weeru Tamxarit. Dimanche jooju bi mu xëyee, céen bu mag bi nga xam te ne fi la daan toog ak mbokku taalibe yi, bi mu xëyee la toog ba ci yàgg ni tekk, waxatul dara. Mu ni tekk, waxatul dara. Ba ci yàgg mu jug jéggi piliyaan bi mu toogoon, dem ca ginnaaw kër ga ak tóokóora nga fa. Fa la taxaw ci yoor-yoor gi. Sëriñ Mor Jàndam di maami sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo jur waajuróomu jigéen, moo ko fekk. Mu ne ko Mor, man de damaa jaaxle. Mu ne ko loola jaaxal? Mu ne ko foofu ma toogoon nag léegi di wax ak yéen, am na lu wax ak man, te lépp lu moom moo sa wax dëgg la. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa ci kaw suuf, te fii ma toog di wax ak yow maa ngi ci samay 40 at yu tegal ay bis. Sëñ Mor ne ko loolu da doy na waar. Mu ne ko loolu da doy na waar. Mu ne ko waa baax na. Daal di ñëwaat ci mbooloo mi, Daan ni leen maa ngi leen di ñaan ngeen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, te lépp lu ñu leen di tere ngeen fexe ba kenn du leen ci seen. Damaa jëm wetu Touba waaye danaa fi delsi. Boobu la ñëw Touba, boobu mi ngi dëkk ci wetu kër Serigne Makhtar Bintaloo gi Sura. Sura man raa kër sëñ Modou Moustapha gu nekkoon foofu la. Am ñu wax ni néeg bu fa sëñ Bassirou liggéeyoon ba ku fa ñëw daal faw nga visité néeg bi ndax taaru kër ga moo tax ñu tuddee kër ga Sura man raa. Mujj kàcce ba tudd Sura. Ñëw na fa, dugg na néegam tuuti, génnaat ñëw xusul maha bin muy tindoo di bàyyi sëñ Njaay Anta. Nee na keroog bi sëñ Modou Moustapha di ñëw maa ngi koy séen jàkkaarloo ak moom, mu sol garaam bu baxa ak kaal ak sàmba sembe ak dalli marakis pour. Nee na keroog loolu la sol. Nee na dugg fa, dugg néegam tuuti, génnaat, jaar na Nayde, jóge fa jaar Kellal, laaj Ahmadou Mokhourédia, ñun ko Ahmadou Mokhourédia daa dem tool. Ahmadou Mokhourédia moo jur soxna Fatma mu jur sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Mu dugg fa daal di bind leetar daal di fay bàyyi. Loolu lépp ci dimanche ji la. Daal di wàññeeku noonu aw yoonu ñaaxeen. Bi mu ñëwee ba Darou Mousty fa la tase sëñ Ablaye Diop lew na, sëñ Ablaye Diop lew na ñëw lew na am dum doon lijjanti. Daal di ànd ak sëñ Modou Moustapha Mbacke dem Daaru Ñaaxeen. Waaw, ci dëkk boo xam te ne maam Cheikh Anta ko joxoon addiya muy Daaru Ñaaxeen ci atum 1922. Ngir tënk bu gàtt rek fa la jaar fa fanaan fa ci altine ji. Ngir tënk bu gàtt rek ci talaata ji ba mu xëyee la jaare noonu dem Gaawaan ci maam Cheikh Anta ba ni mu ñëwee Njaareem. Bi muy agsi Njaareem talaata la fa yegsi. Boobu tisbaar weesu na te tàkkusaan jotagul, ndax dama koy tënk rek ngir xatuk waxtu weeg yooyu. Fekk commandant secret bu Jurbel ñëw seet si maam si. Bi mu ñëwee ba Gaawaan la dafa jaar noonu nuyoonteeg maam Cheikh Anta ngir tënk ci la ñëwee Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem nag ci talaata ji boobu bi muy egg si Njaareem boobu tisbaar weesu na waaye tàkkusaan jotagul. Bi mu yegsee Njaareem fa la ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne sëñ bi mat laa nemmeeku, ndax lii mu def gëj na koo def, ndax boobu toogoon nañ ay fan yoo xam dañ gis ñu sëriñ bi. Jàmbaar jooju daal la sëñ Modou Moustapha wane ba ni mu indee sëriñ bi fii ci Touba. Ngir tënk bu gàtt rek, waxtaan wu yaatu la waaye xëy na jot gi moo dul maye lépp. Di leen waaw jërëjëf, di leen ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. Di ñaanal daal bis bi daal bis bu jar a fonk la, bis la boo xamante ni nii bu amutoon dara du baax. Waaw, ndax sëñ Touba moo ne woon sëñ Modou Moustapha Mbacke bu ngeen yaafusee ba dem ma Touba dana mel demaluma leen woon fenn. Kon njàmbaar, kon lu yoon wi am ci ay ndam rek dikkuk sëriñ bi fii moo ko waral. Kon ñu ngi ñaan mboolem ko fi teew rek suñu borom dafa ñu saxaadat daare te yàggal fi suñu kilifa yi ci darajey Seexul Xaddim. Jërëjëf.